Meelu Cheikh Touré teg ci Ousseynou day sedd guyu. Wax gi nag dina dëgër te dina metti, mais sama xol moo jeex. Waxuma sax ndeyu Ousseynou ak magi Ousseynou ak mbokki Ousseynou, waaye man de gis naa ko Seexul Xaddim, bu ma baalu ndaw sa yi, wallahi azim, yow dina dër gëmiñ. Aïssatou Diop Penda, bàyyil doomu jàmm ji mu dem. Li Kaliphone wax dëgg la, waccoon na la, mayoon na la baat. Kon amoo droit naan man damaa bëgg a xam yéen seen yaay ñu fase leen ak seen maam. Kenn du fase kenn, yow nañ fase woon. Te li tax ñu fase la xam nga ko. Nekk na loo xam ne waruma koo wax ci internet bi, mais Ousseynou am na lu ma ci wax. Ah Kali.
Ah, man de.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Ñëpp a ngi lay dégg fu mu toll ni man xam nga Aïssatou Penda si boppam.
Waaw.
Fan yële bële passé dafa doon Kali, boo déggee si man dara woo ma ba pare. Audio naa ko yaa 2 jours, ma ne ko Aïssatou Penda, waa kër ñoom Ousseynou, yaayam woo na ma, sëram ak ay mbokkam yi nekk bitim réew. Jox nañ may audio ki ay preuve. Balaa ma si wax nag dama bëggoon leeru mu déglu ko tontul. Léegi mu ñëw doom ay Feeling Dakar di naan mosuñoo tas, ko wax loolu dafay fen. Waaw, tas seen sëy ndey moo gën a yomb. Waaw, da ngay ne kay tas nanu benn yoon, ñu ngi ñaanaat comme juboo nanu, Yàlla bu ñu tasaat. Waaw kay, mais boo bëggee toog si penc mi di duulal ku mel ni Kaliphone, man preuve rek. Waaw, fu mu toll nii, fu mu ne nii preuve, parce que sénégalais yëpp koo si wax, sénégalais yi koo si wax ñu ne Kaliphone mu ngi fen, moo ne woon Ousseynou dem na, Ousseynou demul. Yaayu Ousseynou dina ñëw, Ousseynou si boppam bu seetaanee lii ba muy jógee kër maire bi, kii di wax ne Kaliphone ko yónnee 15 000.
Bees bi.
Ay.
Xam nga Ousseynou changé na numéro, jox naa la numéro bu bees bi. Ousseynou, man la sa yaay bëgg fàllu, man mii maay sa yaay ji nga doon wax naan dinaa la yóbbu Màkka, dinaa la tudde doom. Ndaw si ngay bëgganteel muy xale bu ndaw, xam nga xam naa.
Ay.
Ma nga toog di vergogne, yow di jooy. Il est temps nga dellu ko say waajur. Bu dee da ngaa bëgg oto, waxoon naa la yow da nga ko am. Boo jógee Casamance dinaa woo Kali ñu leeral tas gi, ndax sénégalais yi mën laa dimbali. Ousseynou, dellu ci sa pooju yaay ba. Sa yaay jaay luur ay sandi si ndékki, sonn bay bëgg a dee, yor diabète ak tension. Xam nga la situation kii ak xam ne moo am foofu. Awa yow di jigéen di sëykat, nekk ci kër borom këram, nekk jaboot, nga nekk ñaari doom kese ci sa yaay. Nga nar a topp màggat mi nga xamante ne ak gànc la jagandeer la gu màggat. Xam ne gisul li muy wax naa day seet.
Te man lu ma jaaxal si lépp, bu njëkk sax xale buy dugg ci mag intérêt la doon toon as tuut sax am ci dara. Waaye Ousseynou ba muy jógee kër maire bi sax dañ kaa wéef 15 000. Ousseynou nee na maire bi mu ngi koy toroxal, mu ngi koy buntu xatal. Yaay Ousseynou bu duggul ci laay daa leen tegal audio yi. Yaay Ousseynou nee na xàmmeetul doomam, Ousseynou ngi wow koŋŋ. Ma ne ko dina wow. Ah, sóoru ab
Dama ne la ordonnance nañ ko jëndal, ordonnance nañ ko jëndal, ay ampoule nañ ko jëndal, muy naan, muy lekk, di nelaw, ndax lekku fa naanu fa. Loolu mu naan moo kër kaay ndekki, ndekkiwul dara. Ba muy jóge foofa, barki Serigne Touba Mbacke laax billaay wala Yàlla bu mu dem Sénégal kaa ba la dem, ñu bind ko ay ampoule yooyu xam ne day tax a lekk ka nelaw.
Ay.
Déggoo ma de.
Lu lu songu mag, lu songu mag daanul mag.
Sama téléphone moo yàqu fan yee Waaw, lu songu mag daanul mag. Ak gànj jagandeer goo xam ne ëkk nga xam nga ne moos ab bay bu ca ëkk rek desee ab janj ak joor, yow da ngay dem ëllëer waaye doo yegg fa nga bëgg a yegg.
Ah, léegi daal man sama der laa doon setal. Man mère Aïssatou Penda du sama combat.
Waaw.
Mais bu demee ba toog Feeling Dakar def live am TikTok ba ñëpp di ko partagé, mu naan sey tas seen sëy ndey moo gën a yomb tas sama sëy, ku ma ñaanal tas sa ndey sëy sa yow. Procureur nee na la nga moytu saaga yi, nga toogaat si TikTok bi naan ay seen ndey tas ak seen papa yi tas.
Yow déggoo wax gi sax de, yow Déggoo ma dane man dañ may wute buzz, ndax buñ tafee sama photo rek am buzz.
Gis nga.
Yow kan moo bëgg sa buzz?
Yow da nga am buzz, yow booy live doo am 20 personnes.
Waaw, léegi nag Ousseynou moom bu déggee sama wax ji, bëgg naa mu génn dëggal boppam. Nee na dafa bëgg oto, dafa bëggum xëy. Boo jógee ci kër maire boobu na nga fa jógee woon, ginnaaw nee nga dafa am jëkkër muy yow ba pare am ku muy wootanteel, nga dégg woo bi naa toj yax bi mu leer.
Ay ay.
Déggoo ma de.
Ay ay.
Ousseynou nee na.
Ousseynou moo wax loolu famem. Léegi pour mu clair, Ousseynou lu mu xam nga Ousseynou nag dafa mën a fen. Léegi Ousseynou lu mu expliqué yaayam lan moo tax mu may maire bi baax, nee na maire bi mu ngi wax ak ñeneen. Ousseynou ko wax, du samay wax nag, famille bee ko wax. Pour muy clair, ñëwal sa lu Ousseynou wax.
Ak man mi moo ma ko wax, ak man mi moo ma ko wax.
Waaw, ñëwal.
Moo ne ma maa tëdd ci kaw lal bi.
Ay.
Bàyyi ko muy wax téléphone ci biir salle de bain bi, ma di ko déglu muy wax ak exam. Ousseynou moo ma wax loolu, man dama fen.
Ay.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ci âge bu toll ne moom. Mu ne ma bi la yaay booy dafa am jëkkër ba pare am ku muy wootanteel diggante ak moom. Kon loolu mooy am jëkkër am far, moo tax ma effacé wu.
Ay.
Mais Ousseynou moom kuy fen moo la dàq fen moom. Fen moom mooy deuxième turam. Bokkut ak ndeyam te bokkut ak magam. Man nag dawuma saala yaay ndeer, man saagantewuma, xulowuma. Li may wax mooy ginnaaw yow Aïssatou Diop Penda waccoon nan la ba noppi, nga toog 3 mois. Wax dëgg Yàlla, bu dee ab jullit nga, nee nga dem nga Màkka, nee nga miin nga Medina, damaa bëgg kon ñu fasaat sëy bu xanaa bo. Waaye yaay Ousseynou ji jooy na ba sonn ak sœur Ousseynou bi.
Dina di boo coupé léegi kay dama jëm si yaay Ousseynou wala sœur bi. Mu sœur bee ngi nii dama yónnee ay audio. Xam naa audio yi la bëgg ma teg fii. Waaw, man preuve rek.
Audio yi la bëgg.
Man preuve rek, man kenn du ma duulal si penc mi. Téléphone preuve.
Man nag Damaa bëggoon a xam fan la laay di nekk, man ma taxaw fay seetaan.
Dinaa la yónnee lien bi, boo ko bësee rek, boo coupé, boo bësee rek di nga ko gis.
Yónnee ma lien bi, lu mu wax ma tontu ko ne xam naa ci lu jeex.
Ok, maa ngi lay yónnee, ma woor la wax. Ok.
Waaw, moom yow waaw kay.
Ok, léegi dinaa jëm kër Ousseynou léegi, may leen ma tuuti, xaaral ma yónnee kii lien bi ba pare. Waaw, xam nga man kenn du ma duulal. Man ancien la, rus naa ñëw toog ci penc mi, àdduna yépp di ma dégg, ma ne leen Ousseynou mu ngi këram. Fii laa toog man boobu guddalu ma, dama ne ah, yéen journaliste yi, bu ngeen gisul Ousseynou ñëw commissariat pour assister maire bi, bu leen ne waa ana Ousseynou. Ousseynou mu ngi seen biir kër toog, moo maire bi dañoo réeroo. Lii rek laa xoon toog noppi nag, ma dëgg bal bi. Waaw, maire bu génnee kaso mu xam ne moo Ousseynou réeroo nañ, du dëgg bal bi. Mais muy jaay dëgër fit, ñëw toog si penc mi def live ne ku wax ne que man sunu sëy bi dafa yëngu, yëngal sa say ndey, fase sa ndey, fase sa baay moo gën a yomb. Ah, tax sama sëy bi, sama jëkkër a ngi nii, kontam lay live. Waaw, Ousseynou mii, waaw, di ngeen ñu bàyyi de, kontam lay live, mu ngi nee di seetaan télé. Waaw, mu ngi nee di seetaan télé. Waaw, Ousseynou maa ngi moom pik ak peel. Ay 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 ay, déedéet, waroon nga leer Sénégalais yi que sëy yépp day yëngu parfois. Sama diggante ak Ousseynou yëngatu woon na, mais sunu borom dogalaat na si jàmm ba Ousseynou ñëwaat na samay loxo, alhamdulilahi rabbil alamin. Mais boo bëggee toog kanamu ñëpp di nëbb ay wax lox ay ba pare dem Feeling Dakar di dëgër fit nag naan mooy ñoom kay dañoo soxor, dañoo añaan, dañoo soxor, dañoo añaan. Ku la soxore, ku la añaane. Léegi xaaral ma déglu sëru Ousseynou bi, audio yi ma yónnee, ma play leen ko fii ngeen déglu. Mooy magam bu mbokk ak ndey ak baay, magam bu jigéen, pour ay confirmation. Maa ngi leen di, maa ngi tega audio yi, may leen ma tuuti. Ok. Waaw, léegi balaa boobu xaaral ma tegal leen li, déglu leen li. Maire bi lii la wax, déglu leen. Ana mu sax, ana vidéo ba, ana mu sax, may leen ma tuuti. Xay, ana vidéo maire bi fu mu. Waaye li mbaa jàmm la. Vidéo maire bi fu muy toogee seen site boobu, xawma sax nu mu tudd, di weddi, mais am naa si bii comme bii.
Ma yéene nag, yàlla na seen ndey tas ak seen baay, yàlla nañ tas. Dee leen xool ki xale bi naan xanaa du ngeen xool, dee leen xool profil bi, Moussa Mbengue moo ko moom. Ku ma ci yéene tas rek, waaye yàlla na sa ndey ak sa baay tas ak sa baay. Nee leen amiin. Képp ku ma yéene tas, yàlla sa papa tas ak sa yaay. Bu dee da nga am sa, yàlla na nga tas. Bu dee sa jëkkër day doxaan, yàlla na takk ki nga xamante ni moom lay doxaan. Loolu rek laa.
Ay, ok, léegi am na bu ma gisoon bu Feeling Dakar. Xaar, xaar, may la ma tuuti, foog ma teg boobu ba pare ñëw si audio yi. May la ma tuuti, xaar. Waaw, xaar ma xool, baal leen ma tuuti rek. Attends, animu. Ok, Daa mel ni bii la ñu déglu.
Vu nga am dañ lay seetaan. Raison de plus nit tam boo demee.
Déglu.
Doon ñëw à chaque fois mooy indi sama oto, indi sama xarit yi. Donc buñ naan Ousseynou nekk fi dafa daw, ngir Yàlla nañ ma dimbali daal ñu bàyyi Ousseynou. Ngi nga sama diggante Ousseynou mooy diggante Cheikh Béthio ak Aïda Diallo. Jàpp ci moom dëgg-dëgg mooy jàpp ci man. Jàpp ci Ousseynou tam mooy dëgg-dëgg jàpp ci man. Am na ci loo xam ne nañ ñu dimbali ngir Yàlla rek, may ñu jàmm te dund seen dund.
Ousseynou mooy Aïssatou, Aïssatou mooy Ousseynou.
Mu déggoo ma ne Aïda Diallo ak Cheikh Béthio la, sotti ceeg def ci la. Donc nañu mën a dund lool. Loolu moom nañu naan ndox bu sedd rek te fas yéene koo wanaasu te noppalu, may ñu jàmm, parce que trop c'est trop tamit.
Mais quand même yaay, Ousseynou à un moment donné gisatuñu ko woon, am nañu rumeur yi fan la génne ni nekku fi, fu mu demoon?
Non, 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 xam nga ñoom dañuy inventé rek.
Ok.
Man sama kër.
Dégg nga, nee na dañuy inventé. Fii ba ko journaliste bi ne Ousseynou nekk fa woon, munoon ne ko waaw, sëy boo gis day yëngu. Sama diggante ak Ousseynou, sëy nañu, amoon nañu problème, mu dem kër yaayam, mais ñëwaat na, alhamdulilah, c'est tout. Mais du dëgg, dañuy inventé. Dinañ la wax ne que mère yow yaay inventé, ñun inventé wu. Ousseynou ñibbi woon na kër ndeyam ba dem Casamance ba may la baat. Ana inventé foofu? Ñun kenn du ñu fenloo ci penc bi.
Ndox bu sedd rek.
Kenn du ñu fenloo.
Te fas yéene koo wanaasu te noppalu, may ñu jàmm, parce que trop c'est trop tamit.
Mais quand même yaay, Ousseynou à un moment donné gisatuñu ko woon, am nañu rumeur yi fan la génne ni nekku fi, fu mu demoon?
Non, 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 xam nga ñoom dañuy inventé rek.
Ok.
Man sama kër fu ma dëkk, kenn moo fa mës a ñëw muy Jaañ naar. Mais ñi nga xam ne dañ may seet man fu ma dëkk. Tey Jaañ moo la mën a nettal ne man sama kër dafa isolé. Benn ñoom munuñu xam fi ma nekk, munuñu nekk bitim réew xam fi ma dëkk.
Ok.
Xam ne tey Ousseynou newu fa wala nekk na fa, man maa ko mën a wax tey mu génn sama gémmiñ, man ak Yàlla. Mais keneen ku ci wax dara, wax nga loo xam ne ci ginnaaw dëgg la.
Dégg ngeen naan nekk bitim réew, kon xam nga man lay lancer pic. Te pourtant Yàlla xam na ni Ousseynou ñibbi woon na, Ousseynou fayoon na, romb na fay, fase woon na ko, nee na ko may naa ko baat kanamu yaayam. Man yaay Ousseynou moom wax barki démb, te magu Ousseynou dina wax. Xanaa nag preuve, man preuve laay andi, déglu.
Que lépp
Attends.
rek dañu bëgg, comme li may wax toujours, dañ may wute vue.
Dégg nga.
Dañ may wute ay vue. Xam nga ajaratu Aïssatou Penda Diop boo ko tuddee rek doyal.
Nee na dañ koy wutee vue. La 14 000 personnes fi toog, te chaque jour ñu live si leneen am ay 30 000, ay 25 000. Ana ku lay wutee vue? Te yow boo toogee sa live am tapote leen live bi, tapote leen, ku reetaan dama lay bloqué. Waaw, parce que yéen da ngeen xamadi ku reetaan dama lay bloqué. Du ngeen tapote live fi, dañ may signalé. Wifi bi dafa amoon problème, waaye léegi jënd naa connexion. Waaw, da ngeen di tapote, ku leen nekkal si kër gi kay ngeen nekkal ko si naaj bi. Waaw, dem leen ba nga expliqué kaso ba Ndella Madior Diouf moom ay am na ñoo xam ne ñu ngi foofu tëdd foofu 20 ans ci kaso bi. Waaw, kaso dafa metti. Waaw. Ay ay ay, léegi nañ dem si audio yi. En attendant ñu déglu waa kër ñoom Ousseynou, bu dee ñun wax nañu dëgg wala waxuñu dëgg. Déglu leen.
Tonton Kali, ça va? Si loo nekk, yaa ngi si jàmm? Ça va bien, man la Awa. Ça va. Tonton Kali, li nga wax noonu yëpp dëgg la. Li nga wax dëgg la. C'est que dafa am lu am. Mooy coow li metti woon na, problème bi bari, ku ne di wax, ku wax fii wax fële, coow li bari bay bëgg a dee, lépp nekk ci benn bopp boo xamante ne xale bu tuuti la. Looloo tax coow yooyu moom lañ doon bañ, yaakaaroon ne tamit du fa dellu. Lool la. Mais Ousseynou ñëwoon na, am na fi ay weer, parce que dañoo gaaw ba pare mu ñëw fi. Ba bi mu déggee ne dafa am problème, ci la xëy rek dem. Nekk na fi presque 3 mois, nekk na ko fii ci kër gi. Waaw, ba génne woon sax am fu mu demoon. Foofu mu demoon noonu fa la déggee ne foofu dafa mère bi dafa am problème. Mu jóge foofu ñëw ci kër gi 2 jours, demaat fa. Boobu ba tey gisaatuñ ko. Li nga wax moom dëgg bu wër feeñ la. Man magam, man bokk ak man moom ndey ak baay, man maa firndeel loolu ne loolu.
Kon bu kenn toogati naan Kaliphone day fen, maire bi daf ma bëggoon fen loo, te man du ma wax sans preuve. Magam bu mu bokk ak ndey ak baay nee na Ousseynou ba gàmmu gi jeexee la daw fase maire bi, ñëw toog seen kër, def 3 mois seen kër. Léegi maire bi bu bëggee taxaw naan man sama kër Jaañ naar rek moo fa xam nit mënul nekk bitim réew di xam lu nekk sama kër. Ñun preuve la ñuy doxe, preuve. Ñu déglu.
Kali, s'il te plaît rek, xoolal.
Ah.
Sama
Xam naa audio yaayam yi la bëggul ma teg, loolu la may ñaan nii, moo tax mu ne s'il te plaît. Audio yaayam bi la bëggul ma teg, mais yaayam bi lu mu wax moo gën a nekk ay bal sax ne lu ñu wax. Yaay Ousseynou dafa mere Ousseynou ay.
Kali, s'il te plaît rek, xoolal, sama yaay ay audio jarul.
Audio yaayam bi bëgguñu ma teg ko, dinaa leen may loolu, parce que yaayu Ousseynou dafa mer ba ay bal la wax. Yaayu Ousseynou du gis nga magu Ousseynou bokk ak ndey ak baay moo ne s'il te plaît sama audio yaay bu ko teg. Bu ma tegoon audio yaay Ousseynou yi, ay bal la si wax. Dafa mere Ousseynou, nee na amatul yaakaar si Ousseynou, c'est fini. Bu ma ko tegoon mooy loolu, mais comme ñaan na ma, du ma ko teg, may naa ko loolu.
Kali, s'il te plaît rek, xoolal, sama yaay ay audio jarul teg. Man sama audio bi ma la envoyé nii.
Waaw, kii magam la.
Tonton Kali, s'il te plaît rek, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan nga tegal ma samay audio man mii, mais sama yaay bu ko teg.
Gis nga kii ak Ousseynou bokk ndey ak baay. Lan la wax ci audio bi? Ousseynou jóge woon na kër mère bi, mayoon na ko baat, nekk seen kër pendant 3 mois ba dem Casamance ne day sangati yaramam. Ba Ousseynou di jógee kër mère bi, mère bi fi duggoon sànq par téléphone moo yónnee 15 000 francs pour Ousseynou paas. Ousseynou lu mu ndekkee suba sax amu ko. Yaayu Ousseynou dafa jommi si Ousseynou, nee na doomam dem kër mère bi, xanaa weekend sax waroon ñëw andi paquet suukar sax mu tane, mais Ousseynou ñëw si kër gi tàngal mantu Ousseynou andiwu ne ko fa. Ousseynou toog ci kër gi feebar, mère bee ko jël yóbbu hôpital faj. Ousseynou ngi xaw a dee, wow comme jommi jobet. Waaw, léegi yow yaa yóbbeewaat li sa bopp. Aji penda xaw ma aji penda, parce que da ngaa bëgg a buzz bu la jaralee nga kaalu nga pondaru nga dem ba Feeling Dakar nga ne Kaliphone ngay diirante ak mbagg. Ay yow tamit, yow xanaa laajte woo. Man duma live sans preuve. Rus naa loolu, rus naa nit ñëw ne kaay leen vaar, kaay leen déglu Kaliphone. Man loolu gàcce la ci man, parce que sama public tàmmaluma leen andi leen ay fausse information. Ñoom xam nañ loolu ci man. Sama public dama leen tàmmal lu mu leen ni am na rek am na. Ay man du ma wax sans preuve. Man parfois nit ñëw andil ma kaa Kaliphone nii nii nii, ma ne ko ana preuve ya, mu ne dinaa la ko lijjantil, ma ne ko lijjanti ko nga ñëw, parce que man du ma toog si penc mi toog ñëw ñu ne ma ana preuve ya, may xoole ba déedéet. Man ku ma dama wax sa kaa, mën nga ma wax nag Kaliphone bëgguma si feeñ, ma ne la doo si feeñ, mais ana preuve ya, nga ne ma xaaral suba kii ñëw ak kee wàcc, ma ne la bàyyil ba mu ñëw. Man yàqamtuwuma kaa, parce que sénégalais yi boo leen di jox, da nga leen di jox lu leer, ce qui est palpable. Man loolu laa tàmmal sama ay followers, ñoom xam nañ loolu ci Kali. Moo tax fii dañ fiy toog ba 6 heures du matin, parce que fii ñun duñu bëgg buzz di sos. Bu ma neexoon tey fii ñëw di créer ay sos comme ni ko gars yi di defee, woo samay ay xarit, ñii ñu ngi golf, ñi ñu ngi Thiès, dugg fii: allo Kaliphone, sunu prof bi moo ma tëddee, sunu prof bi dañoo dugg ci toilette bi, mu jël kiwam bi dugal ko sama gémmiñ. Nit ñi ne laay prof yee bon laay. Wala nit woote fi: allo Kali, commissaire sangam de damaa dem di bind plainte de, waaye commissaire bi dugal ma ci bureau bi, juutal ma, juutal ma. Eh, déggoo ma de. Nit ñi dañuy toog fii di commentaire, après ma jël ay nit ñu naan noonu lañ mel commissaire yi kay, mais amul sens. Loolu mooy nga tëdd di saw sa bopp. Man loolu dama ko jomb, te pourtant am na ñu koy def ci TikTok bi nag. Billahi, am na ñu koy def ci TikTok bi pour am ay vues, pour am. Man bu ma amul kaa, aw ma kaa, daf may jaral ñëw teg sama musique, ma fecc, 3000 personnes toog fi, 4000, bu paree ma tëdd. Mais ñëw di sos amul sens. Te ñu bëri ci TikTok bi noonu la ñuy def, dañuy ñëw fii créer ay sos. Allo fils, wooteel ma changer sa voix, ñu teg dil. Waaw, ñëwal ne prof EPS bi da ngeen doon kii, mu jël baaraamam dugal ko sa ginnaaw bi, ah imam bi dafa ñëwoon dugg seen kër, dugal na si douche bi, ay feni neen. TikTok bi noonu la si mel. Moo tax bul dégg daa ci gëm. Man loolu du ma ko jaral. Pour lan? Ay vues. Après nga pare, nga tëj sa live, nga dem tëddi, xam ne li nga doon wax yépp ay dul la. Man loolu dama ko jomb. Man j'aime pas ça.
J'aime pas ça. Te barki yonent bi, chaque jour yooyu lañ leen di andil si TikTok bi, chaque jour, parce que nit mënul ñëw tëdd ak profam ak mu doxat ak mu day ko yu kenn xamut, nga ñëw di ko kii fii, yaa ngi gàccal sa bopp. Mais dañuy créer, dañuy sos, dañuy créer. Barki Alxuraan, billaahi, ngeen toog nag di ree naan waaw waaw, daf ko laal mu day da. Ban nit la ñuy tëddee muy day ak yu kenn xamut, waxu dof yooyu. Ay daf dama ko tëddee mu puub mu ay fen. Kan si yéen ñii di ma seetaan, ñu si bari yàgg ngeen tëddee, yàgg nañ leen tëddee. Kan moo mës a gis rek nga tëddee rek nga puub fi ngay tëdd? Ay fen, ay fen. Tëddee nañ ko ba puub na. Xanaa xale bu 14 ans sax boo koy jébbale du puub, waxuma la ak ay jeeg yu xam góor 50 ans ba toog. Non, c'est-à-dire sénégalais dañoo mën a sos, dañoo mën a sos. Dof yi tamit ñëw rek laay laa déglul kaa bi. Waaw, paa bi moo ñëw, xale bu am 17 ans, xale bi tëddee ko, paa bi saw lal bi. Ay fen, ay fen, ay fen yi neen. Non, ñun nekkuñ si yooyu saa waay, ñun vraiment nekkuñ si yooyu. Ah ok, man sama jarbaat bi nee na dafa ubbi compte TikTok. Ci Yàlla, man maa ngi kaa sama kaa, moom mu ngi def demande.
Dans son live. Salut.
Man maa ngi def sama kaa, nga naa man salut.
Allô? Ça va?
Oui, allume, allume, allume ton cam là.
Ok.
Jarbaat la de, nee na daa bëgg léegi day dugg TikTok, tey la commencé TikTok.
Attends.
Sama jarbaat.